Benn waxkat du ma attaqué, ma wax la ko nag. Te képp man song naa ñëpp, te kenn du ma song. Song naa ñëpp, képp ku fi wax song naa la, te kenn du ma ci song. Ah waaye yow ko sonal nit ñi, gars yi may wax ngeen tudd sama tur naan ma ay dañ laa fay ak dañ laa def yaa ma, mais dañ yaa fekkee fuñ ma fayee bala yaa ma fay. Déggu leen kii.
La laal midi, midi 2 ma génn. Yow Elimane Lam, yow yaa njëkk a tax man Awa Balde ma yéeg live TikTok pour défendre la. Ngay matt di ëf, ngay matt di ëf, di nekk fii, di nekk fee, di def ci suuf. Ku génn saaga ma, sa loxo génnu ci. Idi missionnaire mi nekk Paris, Mollah Morgan nekk frère am, nga xam.
Est-ce que mës ngeen ma dégg man ma saaga Awa Balde? Sénégalais yépp nag laay laaj, dëgg rekk tax. Mës ngeen dégg man ma saaga jigéen bala ma saaga Awa Balde? Ndax mës ngeen ko dégg? Tontu leen ci commentaire, ndax mës ngeen dégg ma saaga Awa Balde? Mu ne ku génn saaga ma. Idi missionnaire ma nekk France, mës ngeen dégg man Idi missionnaire ma saaga Awa Balde? Kan moo mës a dégg ma saaga Awa Balde? Man du ma saaga góor sax bay saaga jigéen. Man du ma saaga góor bay saaga jigéen. Góor bu ma saagul du ma la saaga. Waxatuma la may saaga jigéen. Léegi mu ne dañ maa fay man pour man ma saaga ko. Kan moo mës a dégg ma saaga la? Dëgg laa la wax, wane li fii dëgg. Déggu leen.
Morgan, yow Elimane Lam bu baax, yaa ko yónnee dossier bi ci suuf, ne ko waxal lii, waxal lii, waxal lii. Yow Elimane Lam.
Barke yaa Rasulullahi, màggalug Sëriñ Tubaa gii may taalibe Sëriñ Tubaa, bu dee Elimane Lam moo ma yónnee dossier na ma waxal ci lii, na ma waxal lii, waxal lii, waatuma ngir kenn gëm ma, wax ma ngir kenn wedd ma. Maa ngi ñaan ci darajay Muhammad, Yàlla nañ ma tàggee samay mbokk tey, Yàlla nañ ma tàggee samay mbokk tey. Xam nga ni kii duulal na ma duul yu tooy xepp ba am ñu ko jël taf samay photo. Xool leen, am ñu ko jël taf samay photo, mu mel ni xoolal wutkatu xaalis yi jël ko def fii Ilimaan la, def fi Aziz Ndiaye, def fii Ilimaan la, def ma fii, def fii Awa Balde. Léegi ñii ñu leen di vu, ñu siy fayeeku di ko lekk, ndax femme bii ci duul yi mu ma duulal fii. Bis boo fi génnatee yow, xeex bi dama koy génn sax yow. Bis boo fi génnatee, bis boo fi génnatee, bis boo fi génnatee, di nga mere ku la deful dara. Man maa la ko wax, je te défie. Yow laa wax, yow yaay doon jigéen bi may njëkk a song ci réseaux sociaux yi. Yow yaay doon jigéen bi may njëkk a song ci réseaux sociaux yi. Te bu ma la songee dinaa la dammati, dama lay moxeñe, damay ragal nga dem xaru ji. Moytul Awa Balde, moytul balaa ma laa def néew, balaa ngay takk sa bopp buum di xaru. Sa fen yi nan nga ko mënee? Yow yaa ma woo téléphone, yaa ma dugal ci guerre bi, ma lay geeral. Tey nga taxaw naan ma ay dañ laa fay, taxaw naan ma ay Ilimaan Lam moo la yónnee samay dossier, fay la xaalis pour nga yàq ma.
Amul kenn ku nekk ci réseau yi di samp ay panel live TikTok te xamoo ko.
Asu asu Waxuma jaaxaan de.
Te yónnee woo ko xaalis.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu noppiwul, bu noppiwul ci xaru la jëm, bu noppiwul ci xaru la jëm. Man maa leen ko wax, lu ma mës a def nag, bu noppiwul ci xaru la jëm, parce que di ma duulal yii fen, ay nit jël sama photo taf ko ci ay fen yoo xamante ni leer na ko leer Yàlla ne xamul ci dara, day duul. Elimane Lam bu defee lu mu war a def ci réew mi, ma xam ko. Kadul taf ndeyam laa wax, dóor ko ay cour ba mu ndaw. Lu ma la wax bu ko gëm. Man waxuma la Elimane Lam de, Sonko sax laa. Sonko bu defee lu mu war a def ci réew mi, dama koy taf, ndax il n'est pas intouchable, du Yàlla. Diomaye bu defee lu mu war a def ci réew mi, dama koy taf, il n'est pas intouchable, du Yàlla. Procureur de la République du Sénégal bu defee lu mu war a def ci réew mi, dama naan ko bëpp ci réseaux sociaux yi, dóor koy buloo, du Yàlla. Man ku dul Yàlla ragalu ma la. Damaa bëgg mu leer. Dama ne procureur laa wax bi mu ngi may dégg. Billahi bu ma yëgee ne def na lu mu war a def, bu dee du gis photom ci réseaux sociaux yi, ma wax ko luy tàkk te du fay ci lu nekk ndongo te du bax. Yàlla bu ma gisee ak Mohamed, man gisuma lu may ragal. Soxna si bu moytuwul, bu moytuwul, Bu moytuwul dina, wallaahi dina takk boppam buum xaru. Ma waxaat leen ko, bu moytuwul dina takk boppam buum xaru. Wuti duur rek la ñuy def. Lan man lan laay xaar ci ay ku may fay di ma wax loo ku wax ñu dañ ko fay, may wax mu tudd sama tur, may wax ay nit dem jël samay photo taf ko naan ay Iliman Lam ma fay démissionnaire. Waaw, faale ndeyu Iliman Lam, man faalewuma ndeyu Iliman Lam. Dégg nga wax ji, Iliman Lam faalewuma ndeyam. Iliman Lam bu defee lu mu war a def, damay taf maamam, dinaa ko Dakar ba mu daw. Réew buy bëgg a dee, mun a duul, mun a fen, teg ay émotion ci réseaux sociaux yi, ku ko dégg yaakaar yaa nekk dëgg, nekk ci ay duul nga nekk. Mel bu ni sax tey sax li newutoon débat bi tey, Laurence moo fi indi woon, mais femme bi yóbbu na ma ci level boo xamante ne waruma ci woon nekk. Amina, na nga def? Aminata, Aminata, yaa may dégg? Sama jigéen nga, my sister, sama jigéen nga, ku la bëgg laa sama xol, mais tey fenal nga ma quoi.
Salaamaaleykum Idi.
Waaleykum salaam.
Jaar naa lépp jàmm.
Maa lay ziar bu baax.
Naka mission yi, yaa am jàmm baax.
Sant bu baax.
Waaye maa lay déglu boobu léegi, soo ba léegi maa suuf laaf bi.
Jaajëf.
Famille, xam naa ni peut-être man commencement bi may doog a dégg, xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Awa Baldé nag, mais bi may dégg a dégg dama yaakaaroon ne Aziz Ndiaye moo ko dóor quoi. Mais vu après li may doog a kii nii, saa yi doo xam ne xëy na li ñu naan tubaab xamul waxi kese, kayit la xam, du noonu. Jigéen la nag, Aziz góor la. Xëy na jaay na ko ba pare, xaalis ba dem na, jumte la. Xam nga njaay moratoire moo doy waar. Di mu ko joxee xaalis bi 5 mois, 5 millions, 1 million, 9 millions, nangam nangam, ba mu toll foofu. Xaalis ba anamu boo ko laajoon jeex na. Moom comme jigéen la, naka def comme sœuram, naka dimbali rek xool lu mu ko raaya. Su ma sañoon daal mu xool lu mu ko jàppalee rek.
Dërëm ma ne bu ma déggee Benn dërëm ñaanu day na dañ ko doon jël àllam, waxul dëgg, daa jaay.
Comme bëy roy na mbuus. Non.
Moo ko jaay.
Non Idi moom boo boo bëggee dëgg-dëgg moom.
Ba May ma tuuti, dafa njëkkantu jaay ko, jëkkër ji daa feebaroon, jëkkër ji amoon beneen jabar bu bokkut ak moom, mu njëkkantu jël kayit yi jaay ko. Dafa yaakaaroon ne bu jëkkër ji day dee ci diggante bi, far Yàlla reyul jëkkër ji bi mu ba mu koy jaay, turam newu ci.
Non, may ma tuuti rek ma ñëw. Xam nga loolu tamit benn maa ngi déglu tamit Aziz Ndiaye moo ngi ne comme loolu sa tur nekkul mënoo ko jaay, benn erreur moo ngi noonu. Gis nga Aziz Ndiaye moo boobu na bàyyi di ko dévoiler.
Waaw, dafa dem dafa dem dafa dem jëkkër May ma, dafa dem jëkkër defal ko procuration, dafa dem jëkkër ji defal ko procuration.
Non. Waaw kat Femme bi si boppam, Awa Baldé si boppam.
Moom ci moom moo indi procuration di jëkkëram moo ko defal. Noonu la mbir mi demee, ok.
Mais sànq dama dégg nga ne femme bi beneen jabaram ji moom si turam si la kayit, turam la kayit nekk quoi.
Non, bi ñuy jënd kër gi. Bi ñuy jënd terrain yi. Tubaab bi procuration la defaloon beneen jabaram bi.
Waaw.
Ci kooku moom procuration, kooku moo jënd terrain yi. Kooku moo clôturer terrain yi. Kooku moo def bunt yi ci terrain yi. Kooku moo gas teen bi ci terrain yi. Leer na.
Mais maanaam xam nga laa bëgg a xam, Awa Baldé yan kayit la sukkandiku ba mën a jaay terrain bi?
Kayit yooyu la andi woon di ko jaay, ñee na ko kayit yi sa tur nekku ci. Mu dem indi procuration ne jëkkëram moo ko defaral procuration pour mu jaay.
Te loolu doon na lu wér.
Certifié par un notaire. Waaw, notaire bu ko certifié.
Ah, kon baax na. Xam nga tey jii moom bu doon moom lu mu créé la wala ay waxi kese moom, jàppal ne Aziz Ndiaye moom it moomagul. Mais comme am na devant notaire la, xam nga defal nañ ko procuration, ah xëy na kon jaay bi doon na loo xamante ne lu jàll la quoi. Nga jaay jënd moom tant que ki nga xamante ne turam moo ne si kayit gi bu validé wul wala mu defal procuration bu nga tax na nga war a mën a jaay, amaana moomagoo. Man daal li may ñaan rek mooy sawaay xam nga na jéem a xool lu mu ko raayal rek, xëy na comme bëy way na mbuus moom.
Bu mu ko jox benn dërëm laa wax. Man bu doon man la, boo ma tooy, boo ma jegee ay xiir laa lay dàqee caw la ko. Boo ma ñaan sama may la, mais nga dem yóbbu ma ci justice fu nekk nga sama ma yàq sama der, fu nekk di ma saaga.
Non, Idi Waaw, loolu moom dëgg la moom.
ay xiir laa lay dàqee.
Déggoo may la, man damaa demoon ba mer Aziz Ndiaye, dama yaakaaroon ni si kii bi la quoi, dama yaakaaroon ni xëy na fama waajee ko xawoon mbuus Jël bagage yi moom, mais bi ma demee ba déglu leen ñeen ñëpp, kenn suba ak léegi ñi ma déglu ñëpp benn version bi la. Mais xaw ma ci kenn nag, wax dëgg Yàlla, damay wax sama axulaay taala rek. Xëy na jaay am na, peut-être moo ngi doon li muy réccu, parce que affaire suuf moo doy waar. Tey mën ngaa jëndee 1 million, ñu dawal un an nga dégg cinq. Affaire suuf moo doy waar quoi. Wala nit topp si noppa yi la nga ko jaayee baaxul ak nangam nangam. Moo tax may la tey comme Aziz Ndiaye naka jàppee comme sëram, mu xool lu mu ko ñamal tuuti rek, xam nga. mu dolli ko mu dem jàmm
Man ne man laa bu ma mënoon déggante Aziz Ndiaye, dem naa bu ko ñamal dara.
Non Idi, bul def loolu, bàyyi mu sedd rek.
Serigne Bamba laa
Femme bi tamit yow nga jégal ko quoi. Man de wax dëgg Yàlla xaw ma ci kenn.
Moo dem Ma ne moo dem foyee alalam ñëw di sonal nit ñi.
Bilaay wallaay xaw ma ci kenn.
Bu mu ñu sonal fii, boromam nekku fi.
Non, yow même si tudd kay man moo ma jaaxal, moo tax ma participé si rek. Man xaw ma si ñoom ñaar yëpp kenn.
Lan mooy sama yoon?
Lekk déet, man sama yoon
man moom moo woo téléphone, moom bi may woo maa ngi tëdd sama biir néeg, tëdd ak sama soxna, mu woo ma, ma wuyu ko, mu ne man jàppale ma, yow rek yaa ma mën a jàppale. Ma dem di ko jàppale, gis dëgg bi, taxaw wax ko, mu taxaw di tudd sama tur naan dañ laa fay. Moom alal ma fay, moom na génn mu ne daf ma fay moom.
Oh ndeysaan, daa juum rek, bilaay daa juum rek Idi, daa juum rek, jégal ko rek te Yàlla tax nga bàyyi mu sedd quoi, ñu jàll ci leneen. Daa juum rek quoi, bilaay. Xam nga jigéen moom, xam nga bu doon góor sax mën nga matanteeg moom, mais comme jigéen la, xam nga sama sayoon daal nga bàyyi mu sedd.
Yërmande la sonal barke.
Bàyyi mu sedd rek quoi.
Walaay yërmande ma sonal, billahi walaay yërmande ma sonal. Man taxaw naa fi te wax amul lu ma yekkul Aziz Ndiaye ci kaw suuf ndax à cause de moom mi.
Idi, déggoo li ma la wax? Man bi ma déggee ni dama yaakaaroon gan gee ko dóor laa la wax. Commencement dama yaakaaroon ni gan gee ko dóor, mais xam nga comme li ma la wax rek, ay waxi kese moom teewut kenn, tubaab këyit la xam. Depuis si ngoon ba léegi maa ngi déglu bagage yi, mais wax dëgg Yàlla ñëpp benn version bi lañ am. Kon ça veut dire que kon xëy na femme bi moo juum quoi. Dem na ba ximiliku, xëy na ba mu koy jaay daa xamoon, xam nga tamit toppoon soirée, Yàlla mu Yàlla baal, mooy loolu.
Magum jëmm di jigéen, yor sa xel, yor sa lépp, dofoo jëne jàpp la rab tongaliku la.
Non Idi nag, loolu mun naa dal ku ne de. Saa nga jaay benn mbir ñu fay la ko maratoire, nga dem ba war a joxe marchandise bi, sa waay boo ximili ko da ngay siisu de. Bilaay walaay, parce que li si garaaw mooy doo xam xaalis yooyu boo ko jotee doo xam fu muy jaar. Après nga doo tourné ba gis li nga joxe woon muy valeur, di nga da ngay dem ba toog yedd sa bopp ne carrément lii kat su ma yëgoon du ma ko def nangam, te fekk ne jàll na bu yàgg quoi. Xam nga moo tax sa waay, xam nga nañ ko jéem a kii rek, mu jéem a xool lu mu ko raayal rek, garaawul, jégal ko rek te xam ne àdduna amul solo quoi.
Bu fekkee yor nga numéro Aziz, boo ko mënee woo nga wax ko, bu fekkee mi ngi déglu live bi tey, bu ko mënee dimbali mu dimbali ko. Comme
Man kay Idi xaw ma sax ku xam Aziz. Boo bëggee dégg dëgg.
Man moom li mu ma tuumaal rek ma metti te moom moo ma woo.
Waaw, loolu moom du yoon moom, loolu moom du yoon moom. Xëy na bu toogee, xam nga li naan ki wéet xam sa bopp, bu toogee ba xam nga maanaam waxi ki mer bu si du compter. Nit mën naa mer dagal la saaga ndey te fekk ni xëy na meram a ko yóbbu ci loolu rek, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ quoi, comprendre nga? Man la ma la waxoon laa lay waxaat, xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Awa Balde. Man sa live laay dugg. Ah yow boo ci waxul woon du ma ci ŋàng, sama yoon nawul ci ñoom, mais damay xool li nga xamante ne lu rafet quoi, du noonu. Ah xam nga yow bu ma sañoon yow it nga bàyyi ko mu sedd comme jigéen la, xam nga bu doon góor comme ni ma la wax dañuy toog fii ñu màttanteeg ñoom, loolu du problème. Mais comme jigéen la, xam nga na la bàyyi, xam nga li ma la wax, nga ne si li nga ne, yow nekkoo fi pour Aziz Ndiaye, nekkoo pour Awa Balde, da nga fi nekk pour Sénégal, parce que ku la xam xam ne si xeexal dëkk bi nga toll, xam nga li ma la wax, xeexal Sénégal nga toll, Sénégal moo la ñor. Man loolu laa gëm.
Jërëjëf.
Aziz nag ku ko xam mbaa ku xam ku mu xam na jéem a xool, xam nga xëy na loolu du waxu fii, lu mu ko raayal wala lu mu ko ñamal, xam nga coow li jeex, xam nga coow li jib quoi. Jërëjëf, jërëjëf yéen gars yi, amul problème.
Jërëjëf. Yoo xam nga ne dañ laa fay, man ma fayoon nga demee nii laay waxee, may def ni ñëpp di def. Happiness, happiness, ubbi sa micro.
Waaw grand bi.
Waaw.
Waaw, naka mu?
Sant Yàlla.
Yow yërmande la sonal rek, comme lu ma doon wax gars yi sànq la rek, yow yërmande donga la sonaloon si yaay faal bi quoi, mais amaana lum la tudd tey moo waral lii nii yëpp. Di nga doomu aadama bi saa su nekk rek balaa ngay wax dara danga ci war a mun a leerlu seetlu si tamit, comme yow ni nga koy defee. Yow saa su nekk moom gàcce ngaalaa moo quoi, saa soo duggee ci dara rek, soo demee ba si biir dañuy génne lu leer nañ li nga xamante ne maanaam doomu aadama yi ku si nekk di nga si am jàngat. Waaw, yow continuel sa waar. Waaw, yërmande yu ngay am ci doomu aadama yi saa saa ba di leen jàppale, nekk si rek, yow bu ci mus a jóg, loolu kese la. Fii nag kuy def lu baax rek la ñuy yàq. Waaw, fii kuy def lu baax rek la ñuy yàq. Yow nekkal sa lancé bu si mus a jóg. Mais 312 auxiliaires de policiers yi di sonn nañu, sonn nañu lool, loolu foog ñu wax si après tamit.
Moom laa Moom laa déparé live bi nii.
Sonn nañu trop.
Ne leen.
Billahi sonn nañu, Idi, billahi booy sonn nañu torop, police téye na leen fii ñëw suñu.
booy Dañ leen a fenal, fenal leen assemblée, fenal leen fépp. Booy ka dañ leen duulal rek.
Billahi wallahi, ba pare xoolal ñu ñëw renouveler loo ñu contrat. Est-ce que xam nga booy dem nañu ba Thiès dem renouveler contrat?
Waaw, man xam naa ki dara si kii wane naa ko fi.
Dem na Léegi 4 mois, Idi, booy dem nañu signé, mais loolu foog ñu eggaliwaat ci. Mais Awa Balde moom baal baal ko rek, jéggal ko comme noonu ko nu mu amee yërmande bi départ bi, jéggalee ko noonu mu jeex quoi, vraiment.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, yow Baye Fall nga quoi, yow màggal Tuuba bi foog ñu jëli la, ñun Baye Fall ñoo lay jël si andi la.
Barke Rasulullah.
Loolu moom waajalal.
Maa ngi ñëw de.
Waaw, ñëw forcé, kenn def si mun dara.
Maa ngi ñëw de, billaay maa ngi ñëw.
Mais booy sonn nañ de, Idi, billahi wallahi taalaay, booy sonn nañ, booy ñenn ñi di seen xoolal divorcé nañ ci, ah ñii décédé nañ ci. Non, vraiment.
Xam naa lépp.
Suuful be ñi sonn nañu.
Baax na, Yàlla baax na.
Incha Allah.
Naa gis ni la laalaat suba incha Allah. Man ma toog di xeexal néew doole yi, di xeexal gor yi. Man ku ma fayatul sama bor war nga taxaw fi di yàq sama der. Aminata, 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 bu dee yaa ngi fi, Aminata. Acca bismillah, yow laay déglu. Aminata day nelaw. Acca maxa.
Waaw Idrissa.
Waaw.
Maa ngi lay ziar waay.
Maa lay ziar bu wër.
Maa lépp jàmm rek.
Lépp jàmm.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax ah.
Jaajëf.
Sorte yu am solo yi quoi. Te moom vraiment yaa ngi bay sa waar quoi.
Waaye sant rek.
Yaa ngi bay sa waar bu baax a baax vraiment. Waaw, lépp loo xam ne dëgg la rek, yaa ngi fexe bàyyi ba lépp leer nga di ko teg ci kaw taabal pour ñëpp xam. Kon donc loolu rek mission bu am solo la quoi. Donc di la jaajëfal, di la ñaan suñu borom defal la tawfiq ak taysiir, dégg nga.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, amal jàmm bu bari waay, jaajëf sama waay.
Jaajëfati.
Merci.
Ak légitime boo ñëwee rek, boo paree ba fay live bu dagg leen live bi fépp, publier leen ko fépp. Man boo ma paree sama YouTube laa ko jëmee. Femme bi mooy doon kii noppi. Yow yaa ngi sonal nit ñi, yuuxu ci ngalli ngalli ci kaw nit ñi. Ndekete doo ci nekkoo ci caaye, nekkoo ci cere. Damaa liggéey fi ma dugg, muy taw may liggéey, muy naaj may liggéey, muy ker may liggéey, ñu bëgg nangu sama alal. Yow kër gi, terrain bi sa tur nekku ci. Profité nga jaay sa terrain wu jëkkër. Ñuy waxati ñu génne la sa kër Dakar. Waxuma ci dara, yépp maa ngi noppi. Sa kër ga Mbuur moo des. Bu dee yaa moom kër gi dana leer. Bis boo leen déggee ni dëkk na feneen rek fu dul foofu rek, xam leen ne dañ ko faa génne. Man maa leen ko wax, juguguma sax ci yow. Di ngeen bàyyi ko leen gis di ko fenal. À bon entendeur, salaam. Ba suba jàmm, ñu yeggali suñu dossier LONASE incha Allah. Suba dañuy yeggali LONASE. LONASE dugg naa fa, suba dañ koy yeggali incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf. À bon entendeur, salaam. Salaam.
Soo bëggee ñu lay tudd, gars yi nga koy te kër.